Proches ñoo fay nekk. Vraiment, donc genre enterrement vie de jeune, ni nga ko waxee sax, enterrement vie de jeune fille. Voilà, donc loolu la, mën nga ñu ci ñëwal tuuti.
Waa, ñun bu dee ci ñun.
Est-ce que yéen ni ngeen koy defee ak ni ñu koy defee léegi benn la?
Non, du benn, parce que xale yi léegi ñoom ñoo xewal anytime bi. Mais bu dee ci ñun tukulóor yi rek, géwél yi ñooy ñëw ak sa ay maam, ñuy way seeni way cosaan. Buñ nee suba la xew mi, ci guddi dañ koy def. Loolu mooy léngi. Donc ñu toog di la tëggal, di la woyal ba benn heure bi, te du gudd sax, day gàtt. Après mu jeex, mu des mariage bi suba. Donc léegi nag, comme ene dafa xew, xale yi indi nañ ko, am na si ñuy ñu rafetal ko. Mais man gisuma ne anytime, parce que man du ma bëgg tout le temps sëy bu tasee rek ñu bëgg ko géñ jigéen ñi. Parce que tout le temps boo déggee da ngay wax fase ma, fase ma, takk ma, takk ma, amul. Fase ma fa fii amul benn jigéen bu fiy daw naan góor takk ma. Xanaa ku sonn te yor sa xaalis dem jëndi góor. Loolu mën naa ne man sama philosophe laay waxee. Man dama ne nit bu ñëwee di la doxaan, boo amee ful la dëgg ne ko bul fi yàgg, bu dee farata la indi, ñëwal nga takk ma. Man loolu laa gëm. Takk ma, takk ma par force amul. Dangaa ñëw di ma doxaan si, ma am farata, dama naan la carrément bu fekkee caaxaan na la tax a jóg, yow tàllalal ba ne. Bu fekkee fulaa la tax a jóg, nga ñëw. Tas yi nag, li koy andi, nañu gëstu lan moo koy andi, parce que nag dara gënul metti ci àddina tas.
Mais selon yow Pendo, lan moo indi tas yi?
Tas yi, comme par exemple tey yow nit dina am envie am jëkkër, nga juddu nekk taaw, mbaa nga juddu nekk ñetteelu doom, mbaa nga juddu bokk ci famille boo xam ne ñëpp am nañu jëkkër, yow sa âge yow dong yaa fa des amoo jëkkër. Sa yaay doon xaar bés boobu noonu, teggi ay nattam, say mbokk jóg, ñëpp jóg, nga dem ñawlu ji def yëpp ba pare, ab yow nga bëgg, nga am kontante, ñëpp taxaw, ñëpp yéene woon la ko, ñii ñaan ñaan. Après sëy bi tas, ñu ne ku jigéen ki la, mais ku góor ki anamu? C'est que ñun dafa am lu nu bàyyi, mooy dañ ko waroon a def ci l'islam li ñu teg ñun jigéen ci sëy dafa bari. Ñu baal ma ci kàddu gi, parce que nag damay wax li nga xam ne loolu laa yëg man. Dama ni jàkk ja, jigéen dafa waroon a toog, ki ñuy takk dafa waroon a toog ci jàkk ji, ku góor ki toog. Waaye ku góor ki, moment bi ku jigéen ki di wax, ma nga ca salon ba, mais ku góor kaa nga toog sol jàllaabe, ñu naan dañuy bañ ñu takk la xala. Moment boobu yéen ñaar ñëpp waroon na toog, yéen ñaar ñëpp waroon na toog ci kii bi, parce que amul tax xutba bi dañ ko war di leeral, ñuy wax jigéen li ko war ak góor li ko war. Parce que nag góor ñi am na ñoo xam ne li leen war dañ koo wàcc. Jigéen ñi tam li leen war dañ koo wàcc, ndax sëy ñaar ñoo koy def. Tey góor ki war na laa dëkkal, dëkkoo la. Yooyu noonu ñuy wax ci jàkk ji, nañ koy wax ñaari ku góor ki muy toog, ñii di toog. Mais ñun Sénégal, da ngay takkee jabar, yow nga toog sa kër, jabar jàng ca salon ba, paa yi bu ñuy ñëw di waxtaan, ñoom dong ngay waxtaan. Kon ñoom ñoo xamante. Mais nañu wax ku góor ki yenn ko li nga xam ne moom moo ko war ci jabaram. Jabar ji tam ñu wax ko ne ko lii moo la war ci sëy bi. Donc kenn ku ne war ngaa xam li la war ba kenn du ko wàcc, du kenn du romb tere boobu. Donc lii tas affaire bi mi ngi jóge foofu. Parce que nag bu fekkee ne umpante ngeen, parce que nit bu njëkk, comme li ñuy wax, maam yu njëkk yi amuñu, góor ñu njëkk ña amul, mais jigéen ñu njëkk ña amatul de. Maa la wax li, paa yu njëkk ya amatul, mère yu njëkk ya amatul. Donc li fi ne mooy li fi xew. Mais tas yi bu ñu jël toujours bu jigéen tasee rek, parce que man gëwuma loolu. Parce que nag tamit tas ba pare neexul.
Ah non, mais Pendo, les responsabilités sont partagées.
Waaw, moom laa wax.
Bu ñu jël yëpp teg ko ci ku jigéen ki. Ku jigéen ki ni mu ci amee responsabilité,
noonu la ci ku góor ki amee responsabilité. Man loolu moo may ndax man li tax mu may naqari mooy Sénégal bu ñuy wax diw tas na rek, après ku jigéen ki la ñuy xas.
C'est vrai.
Góor dafa am lu ko war. Góor te li ko war wàccu ko benn yoon. Ndax jigéen da nga koy dëkkal, dëkkoo ko, sàng ko, woddu ko, dundal ko. Du dëgg? Ku jigéen ki tam li ko war mooy mu respecté la. Waaye léegi nag da ngay fay ndox, ma fay courant. Xale jigéen ñi ba yebul, ku nekk na wuti lu mu am. Da ngay fay ndox, ma fay courant. Su ma jëndee légume bi, yaa jënd jën yi. Looloo xew ci réew mi. Parce que góor ñi bàyyeetunu léegi, defatuñu léegi lépp lu leen war, ñun jigéen ñi ñoo koy def. Loolu sax ba tey amul problème. Mais bu fi mbëggeel nekkee, jar na ko. Fayal ndox, ma fay courant, amul problème, ma dimbali la. Waaye nag non, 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 man mën naa ko def.
Yaaw, man gis nga nit bëgg naa dara ci yow, mooy looy commencé na nga ko continuer.
Waaw, mais dama ne góor laa wax, boo ko bëggee, ma ne dama ne la loolu noonu. Day dimbalante mooy jigéen ñi ñun. Dañoo takku ba dëgër fi ñu toll nii, bàyyeetuñu benn góor suñu bopp.
Dëgg la.
Mais tam bu fekkee ne dangaa takk nit, nga couragé les bras, toog benn paraat di jaay ñàngal biir gàlle, jaay gudd kurus. Après ku jigéen ki moom di daw ba sonn, léegi après nga ne da ngay wut baat wala da nga wut respect, non, doo ko am.
Dëgg la.
Parce que nag góor ñi ñi ngi bëgg a rey jigéen ñi nag. Bu ñu paree tuuti naa xuusaat, parce que am na yeneen yu ma jox.
Di nga xuus, am na yeneen yu la di. Foofu sax fi nga daanele noonu laay joxee père. Père, dégg nga li nga xamante ne mooy thème bi. Takk ma, takk ma, fase ma, fase ma. Alors Pendo duggu, Mami ak Alima ñu wax lu am solo.